Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatil, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar, di leen ndokkel, di fas yéene àndaat ak yéen ci sol beneen mbubb muy mbubbam tasawuf. Mbubbam tasawuf nag buñ ko waxee mooy fas yéene waxtaan ak yéen li jëm ci tasawuf, comme niñ ko bindee noonu rek, leeral dëgg dëgg tasawuf, waaye boole ci huññaale yenn lënt lënt yi nga xam ne ñii woote woo tasawuf dañ koy woote woo te dara du ci dëgg. Qabla kulli shay damay bàyyiloo ñëpp xel ne tasawuf amul lu lëndëm, lépp ma leer. Tasawuf lépp lu ci nekk rek mën nañ ko delloo ci téere borom bi subhanahu wa taala, mën nañ ko delloo ci sunna yonantu bi alayhi salaatu wassalaam, mën nañ ko delloo ci aqwalu salaf. Kon foofu mënta am lu lënt. Incha allah dinañ ci waxtaan, ànd ceeg yéen ci ay silsila, nu ko temps bi mayee rek ñu defee ko noonu incha allah. Tënk ko nag ci alquran ak sunna ak suluku sahaba wa tabiin, ci indi hadaf yi nga xam ne tasawuf moom la am, ak wasila yi nga xam ne moom ngay jàpp pour yegg ci tasawuf, ak suluku ñooñ tasawuf, maanaam soobuwaay bi ñuy soobu pour jëm ci Yàlla. Dinañ waxtaanee liy saxu ci moom, luy fana, sukrook xeybatu, yooyu yëpp, ak li ñuy tuddee mutaabaatu, muy toppe wala soxbatu. Yooyu yëpp incha allah dinañ ci ñëw, sukkandiku ci nag ci téere borom bi subhanahu wa taala, sukkandiku ci itamit ci sunna yonantu bi alayhi salaatu wassalaam. Mbokk yi, nuqta bu njëkk bi mooy li ñuy jàngat ci tasawuf ci usurul fadila. Al usurul fadila nag buñ ko waxee mooy asru yi nga xam ne yonantu bi alayhi salaatu wassalaam wax na ko ci xadis boo xam ne Cheikhaani solo nañ ko, ñu jëlee ko ci Abdullah radiyallahu anhu, mu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ni xayru nnaasi qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum summa yaji'u min ba'dihim qawmun tasbiqu shahadatuhum aymanuhum wa aymanuhum shahadatuhum. Boo demee ci kitaabu riqaaq, baabu ma yaxzaru min zahrati dunya wa tanafusi fiha, di nga ko fa fekk ci Buxaari. Boo demee ci Muslim, kitaabu fadaili sahaba, di nga ko fa fekk. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ñi gën ci nit ñi mooy ñi maas ak man, maanaam ñi dund ak man benn maas, topp ña ca topp, topp ña ca topp. Ginnaaw gi nag dina ñëw ñoo xam ne seeni seede day jiitu seeni ngiñ, seeni ngiñ jiitu seeni seede. Kon liñ bëgg a wax, bëgg koo jàngale ci xadis boobu nga xam ne dafay junj ni asru yooyu nga xam ne Saxaaba yeeg taabiina yi, taabi ak taabiin ñu ngi ko doon dund. Moom la yonantu sallallahu alayhi wa sallam junju ne mooy asru yi gën ci asru yi. Ñu jàngat ci loolu ban position la ci tasawuf amoon. Mbokk yi, lu bari ci waxkat yi dañuy wax ni tasawuf dañ ko sos, dafa bokk ci yiñ mujj créé ci lislaam. Boo delloo nag ci taarix, am na benn boroom xam-xam bu mag boo xam ne sufiyanke la woon, ñu daan ko wax taawusul fuqara, mu tudd Abu Nasr Abdullah ibn Ali Siraj at-Tuusi, moom mi nga xam ne mi ngi génn àdduna ci rajab 378 ci gàddaay gi. Mi ngi leeral ci ay wax ci benn téere bi ñuy tuddee kitaabul lama, muy wax ni lii ñuy tuddee as-suufiya bokkut ci yi ñuy tuddee al mustahdasaat, maanaam yi ñu sos wala yiñ créé. Ñu ne ko sëriñ bi, lii ngay wax foo ko teg? Mu ne lii may wax fi ma ko teg mooy baatab suufiyanke dafa jiitu lislaam, maanaam kalimatu suufiya dafa jiitu lislaam. Mu ne boo delloo ci téere bi nga xam ne Muhammad Ibnu Yasaar moo ko taalif, ñu di ko tuddee axbaaru Makka, mu dajale ci tudd ci ay nettali yu bari. Ci biir téere boobu leeral na ci ne lu jiitu ñu yónni yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon nañ ci jamono joo xam ne néegu borom bi subhanahu wa taala dafa daan wéet lool, muy kaaba gi. Ba sax dañ doon toll ci jamono joo xam ne kenn du ñëw di wër kaaba gi, te ku ne xam na ni ndigal ak wër kaaba gi ñu ngi ko jotee ci jamono yonentu Yàlla Ibrahim, te dakkutoon lu dul ci jamono yii muy wax. Mu ne ci biir loolu nag am na benn waay suufi la woon, daan jóge fu sori, bu ñëwee dafay wër kaaba gi rek, bu paree dem yoonam. Moom mii nag nga xam ne mooy imaamu Tuushi, dafa wax ni su fekkee xibaar bii ñu jox ñu xibaar bu wér la, lim tegtale rek mooy tur wi xamoon nañ ko lu jiitu lislaam, te ñiñ ko daan askanale mooy ahlul fadli wa salah, borom ngëneel yi ak ñu baax ñi. Loolu nag lu muy wundu mooy képp ku nekk ci tasawuf da nga war a fexe ba bokk ci borom ngëneel yi, bokk ci borom ci ñu baax ñi, maanaam bokk ci ahlul fadli wa salah. Boo demee ci masdaru tasawuf al islami lil ustaaz Muhammad Hisham, nii la ko indee. Léegi nag ci biir loolu da ngay gis ni dafa siiw ci biir nit ñi ñuy wax ni baat boobu nga xam ne mooy tasawuf wala suufi dafa bokk ci yi nga xam ne ay mustahdasaat lañ. Waaye lii ma wax nii dafay dajji loolu ba mu set wicc, ndax ñi ëpp doole ci ñiy wax loolu mooy ñi nga xam ne dañuy tuddee seen bopp ahlu sunnati wal jamaa, wa xaasatan firqa bi ñuy tuddee firqatul wahabiya, te dara yóbbeewut leen loolu lu dul benn xeetu inkaar rek boo xam ne ñu ngi koy inkaar seen mbokki pas-pas, ndax suufiyanke yi ñi ngi bokk ci aqidatu ahli sunna wal jamaa. Boo toppee ahlu sunna wal jamaa, su ma juumul juróom ñetteelu kuréel bi mooy ahlu tasawuf. Kon lii dafay leeral ni duut luñ sos bees, waaye yàggoon na fi. Loolu benn wax la ci boroom xam-xam yi liñ wax. Ginnaaw wax jooju nag am na ñeneen ñu wax leneen.
Boo demee ci téere bi ñuy tuddee kitaabu huwiyatu suufi min xilaali suufiyatihi, xam ne benn boroom xam-xam moo ko taalif, muasir la, Cheikh Mouhammad wullu Cheikh Abdullah At-Tijaani, mu ngi ciy leeral loolu. Mu ne maanaam xibaar boobu nga xam ne jot nañ ko ci axbaaru Makka, nga xam ne jëlee nañ ko ci Muhammad Ibnu Yasaar ak ñeneen ñu dul ñoom, ñuy tudd baat boobu ne dafa jiitu lislaam ci jamono jooju nga xam ne Makka wéetoon na ak ku mën a jaamu Yàlla ba kenn du wër kaaba gi, ba benn waaye daan jugee fële ñëw di wër kaaba gi topp mu dem. Lii dafay tegtale ne baat bi yàgg na fi, te ñiñ ko doon askanalee mooy jaamukatu Yàlla yi. Moo tax ma wax ni su fekkoonte ne tur wi xamuñ ko woon, konoon duñ ko askanalee waay soosu. Te xam nañ ni tawaaf dafa bokk ci ibaadaat yi nga xam ne dañ koy considérer qadiman wa hadisan. Te ibaada li ñuy tuddee jaamu Yàlla dafa bokk ci li ñuy tuddee chimatu ahlil fadli wa salah, ci mandarge ñi nga xam ne ñooy ahlul fadli, borom ngëneel yi, waaye ñooy yéwén ñi. Kon ci biir loolu rek benn waay suufi la, day ñëw wër kaaba gi, su paree mu dem. Te ñu xam ne ñi daan def loolu ñu ngi leen di askanale fadlu ak salah. Ci biir loolu da ngay gis ni liy taxaw mooy tasawuf duwut dara lu dul jikkoo jikko yu tedd yi, ànd ak setub xol, waaye am ak cell ci jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Te loolu mooy càkkutéefu borom bi subhaanahu wa taala bi ñuy wax ni wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diin. Lii ñenn ci borom xam-xam yi wax nañ ko. Boo ñëwee ci ñeneen ci borom xam-xam yi, ñoom wax nañ lu wuuteeg lii ma wax ci taarixu mansa alkalima, maanaam taarixa sosuk baat boobu. Boo demee ci benn téere boo xam ne benn sëriñ bu mag bu nekkoon Maroc, ñu di ko wax Seydi Idris al Iraqi, ba mu génnee àdduna yàggul lool, nekkoon na imaamu zaawiya bu Faas lu yàgg lool, muy ku xam yoonu sufiyanke, taalif ci lu bëree bëri. Boo demee ci téereem bii mu tuddee ar risala shafiya, mu ngi koy leeral. Mi ngi wax ni lafz boobu di tasawuf wala as-suufi baat la boo xam ne muwallada la, kon moom dafa ànd ak ñooñu. Amutoon ci jamono yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, moom loolu la wax. Mu ne nag waaye xew na ci ginnaaw yonantu. Ñu ne ko li ngay wax nii foo ko teg? Mu ne al imaamu Shahrudi moo ñu xibaar lii ci téeréem bi ñuy wax awaariful maarif. Léegi nag ñaari wax a ngi nii boroom xam-xam yi wuute nañ ci, waaye ñu dellu ci source yi rek ñu xool. Benn, ñu mujj ñi nga xam ne ñoom dañoo wuuteeg ñu njëkk ñi, ñoom ñaari wax lañ wax. Wax ju njëkk ji mooy ñii dañ ne baat bi ñi ngi ko xamee ci jamonoy taabiina yi. Ñu ne lu tax? Ñu ne ndax solo nañ jëlee ci taabii bu màgg boobu ñuy wax alxasanul basri radiallahu anhu, muy wax ne ra'aytu suufiyan fi tawaafi fa aataytuhu shay'an falam yaxudhu wa qaala ma'i arbaat dawaniq wa dalika yakfini. Mu ne gis naa benn sufiyanke ba ñuy wër kaaba gi, ba tey ci ibaadaat yi rek ngay fekk sufiyanke yi. Fa aataytuhu shay'an, ma jox ko dara, mu ne ma baax na, maa ngi yor ñeenti dawaaniq, lii doy na ma. Lii boo ko jàngatee da ngay gis ni benn ci ibaadaat yi ngay fekk sufiyanke yi. Kon ku lay wax soufisme leneen la dul jaamu Yàlla dafay wax lu ko neex. Ñaareel bi Mooy doylu ji beneen jikko bu bees bu judd, muy doylu, doyloo li nga am walees li nit yor. Loolu la fi waa ji wone. Waaye nag xibaar bi boo ko xoolee, xoolaat ko, am ci ak saytu bu baax, da ngay gis ni bu fekkee lii wér na ni ci Seydi Xasanul Basri la jógee, al Xasanul Basri fekkee na ñenn ci, maanaam dunduk ñenn ci saxaaba yi. Kon bu fekkente ne moom xam na baat boobu rek, kon saxaaba yi xamoon nañ baat boobu. Kon loolu day tegtale ni baat bi xamoon nañ ko ci jamonoy saxaaba yi. Foofu nag ñu def fa benn tanbiih. Tanbiih biñ fay def mooy am na kenn kuy taxaw di ma laaj ne baat bii di baatub sufiyanke dégguñ ko ci waxu saxaaba yi. Ma delloo la wax la ne la boo demee ci huwiyatu suufi min xilaali suufiyatihi li Sayyid Muhammad wuld Abdullah Attijani lattafa allahu bihima, mu ngi koy leeral, mu ne wa amma adamu wurudiha wa tawafuri zikriha fi ahdi alsahaba fa yacuudu ila anna alsuxbata tasmiyatun ashraf min saa'ir tasmiyat. Mu ne li tax tur boobu siiwutoon ci jamonoy saxaabiya dafay dellu rek ci ne ñi ànd ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jël baatab suxbatu askanale leen ko, moo gën a rafet ci ñoom ñuy jël beneen baat leen ko askanale. Kon loolu lu xel mën a nangu la. Te boo xoolee melokaan yi nga xam ne moom la saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloon, mooy melokaan yi dëggi dëggi sufiyanke yi meloon, te ñu ngi ko jëlee woon ci ñoom, te mooy xam-xam, fegu, ragal Yàlla, dëddu àdduna, li ñuy tuddee sidqu muy dëggu, waaye tadxiya bi nafsi wal maal, jaay jotee sa bakkan ci alal ak yooyu yëpp, niki noonu albazl wal infaq ak yeneen jikko yoo xam ne saxaaba yi ñu ngi ko jikko woon rek, loolu ngay fekk ci ñii ñuy tuddee tey ay dëgg-dëgg suufiyanke. Léegi nag da ngay gis ni madda bi nga xam ne moo composé as suufiya mooy madda bi nga xam ne moo composé woon al asxaab. Kon laa farqa bayna al ashaabi wa sahaabi, bayna al ashaabi wa suufiya. Ba tey rot na ci ay asaar ñu jëlee ci kii nga xam ne moom mooy Sufyaan Thawri radiyallahu anhu, mi nga xam ne mi ngi dund ci njëlbéen qarnu saani al hijri, génn àdduna ci 161 su ma juumul ci gàddaay gi. Moom wax na ni lawla Abu Hisham Suufi ma ariftu daqiqa riya. Su fekkutoon waaye fii ñuy wax Abu Hisham Suufi, konoon duma xam sew sew wi nga xam ne moo nekk ci ngistal, sew sew wi nga xam ne moo nekk ci ngistal. Foofu tamit nga am ci beneen taxaw seetlu. Gis nga ngistal mi ngi bokk ci xeetu bokkaale Yàlla yi. Suñu sëriñ Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu dafa wax ni fa asgaru atbaa'i bari'un min ashirki, ku gën a ndaw ci samam topp génn na ci bokkaale. Léegi nag ñu xool kan mooy am, kan moo bokk ci am toppam. Est-ce que képp kuy askanaloo Baay Ñas rek ci toppam nga bokk? Déedéet. Ndax wax na ci benn lettre am ne bu fekkee li ngeen wax ci man dëgg la, kon samay taalibe ñoom awaz min al kibrit al ahmar, ñoo gën a jafe mercure rouge. Kon ñooñu ay tànneef la ñuy doon. Léegi nag li tax ma wax wax jooju mooy bu fekkee asgaru atbaa'i Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bari'una min ashirki, loolu dafay tegtal ni sufiyanke dëgg dafay dañ ci bokkaale ba set wecc, ba sax daqiqa riya, maanaam sew sew ngistal.
Doo ko jëfee. Te gis nga Sufyaan Athawri ponkal mim doon wax ni bu doonutoon Abu Hisaam Suufi konoon duma xam sew-sew ngistal. Moo tax ma wax ni Sufyaan Athawri xujja la min xujajil islam. Salaf yi considéré nañ ko, boole ko ci siqaat yi, te boroom xam-xam yu mag yépp nangul nañ ko. Kon bu fekkee moo mën a seede lii ci sufiyanke yi te moom muy taabiin yi, kon baat boobu yàgg na fi. Te am na ñeneen ñuñ mën a tudd ñu dut Sufyaanu Sawri it bokkoon ci taabiin yi ñoo xam ne xamee nañ leen tasawuf, ku mel ni Ibrahim ibnul Adham dundoon génnoon àdduna 161, Daawud Taa'i 165, Abdurwahid ibn Zayd 177, Rabiat al Adawiya pour ñu joxe exemple ci jigéen ñi 185 hijri la génn àdduna. Kon lii lu am solo la pour ñu bàyyi ci xel. Léegi nag ñii muy kuréelab ñaareel bi, ñoom wuute nañu kuréel gi ma njëkk a wax, nga xam ni wax nañ ni baatab suufiyanke xam nañ ko lu jiitu lislaam. Ñii nag ci biir lislaam lañ ko amale ci jamonoy taabiina yi, te taabiina yi am nañu fekkee saxaaba yi ñu bokk ak ñoom dund. Kon lu taabiina yi xam rek saxaaba yi xam nañ ko. Kon loolu mën nañ ko sukkandikoo ne ndekete saxaaba yi xamoon nañ baat boobu, waaye dañ leen tuddee woon ay saxaaba yi ndax suxbatu moo gën a jege as-suufi. Mu def ñii nag ñoom dañoo wax ni baat bi mi ngi xew ginnaaw taabiina yi. Boo demee ci awaariful maarif ni ko imaamu Sahrudi waxe, dafa ne baat bi xewutoon ci jamonoy saxaabi yi, ndax ñoom ku góor ci ñoom saxaabi lañ lay tuddee, ku jigéen ci ñoom saxaabiya lañ lay tuddee. Mu ne loolu nag sharaf bu mag la woon ngir dara jàpp ànd ak yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ni mu kawe. Mu ne ishaara boobu nag nga xam ne moom lañ junj ci saxaaba yi, moom la ñuy junj ci taabiina yi, ñoom tamit topp giñ topp saxaaba yi daraja bu kawe la, moo tax ñu tuddee leen taabiin yi. Waaye jikko jafa nekk mooy jikko ji nga xam ne moom mooy jikkoy sufiyanke. Mu ne bañ demee nag ba jamono ji nëx, naan waay bëri, ñiy jël seen bakkan yi def ko Yàlla bëri, ñi nga xam ne seen bakkan yi dafa sëq bëri, ñi nga xam ne xijaaba ngi leen di bëgg a rey bëri fi, waaye tamit aada yi bëri, kenn ku ci na nekk taxaw di mbëru comme nim xewee ci suñ jamono tey. Seytaane ñëw taaralal ñu àdduna, bëril nag ay mbir yoo xam ne dañ koy jël rek ngir dugal ko ci tasawuf te bokku ci. Mu ne ci la am ay xeet yoo xam ne ñoom dañoo wéetoo di jëf-jëf yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ko gërëm, mel melokaan boo xam ne melokaan yu tedd la, ñu préparé seen bopp ci jaamu Yàlla ba Yàlla may leen lu ñuy tuddee safaul fuhum, sell ak dégg, bañ mën a ràññee, bañ amee cell ak dégg am cell ak xol, ñu tuddee leen as-suufiya. Kon wax yi yëpp wax nañ ko ci baat boobu. Lii nag may wax ni yëpp su ma ko bëggoon a tënk damay wax ni tur wi nekkoon na fi lu jiitu lislaam. Luy tegtal bi mooy xabar biñ rotal ci axbaaru Makka, jëlee ko ci Muhammad Ibnu Yasaar ak yeneen i boroom xam-xam. Moom mi wax ni waaye ji nga xam ne moo dundaloon sunnatu tawaaf ginnaaw ba mu ràppee, waa jooju suufiyanke la woon. Loolu tegtal la bu wér ni suufiyanke yi ñu ngi bokk ci ahlul fadli wa salah, ndax xaw tuut ponk bu rëy boobu ràpp, benn waaye bu ñuy tuddee suuf yi ñëw dundalaat ko.
Ponk boobu ràppoon na. Li sabab ràppam nag mooy réer ak nit ñi ak dëddu gi nga xam ne dëddu nañ ko borom bi subhaanahu wa taala ak sori ko. Li imaamu Sahrudi wax nag, loolu mënta dàquwanteeg li nekk ci axbaaru Makka. Ñaari wax la, benn wax la rek bu fekkee am nga ab dégg, ndax muskila bi dafay dellu rek ci ñàkk siiwug baat bi, te ñàkk siiwug baat bi tegtalewut benn yoon ne baat boobu amutoon, siiwutoon, d'accord, waaye amoon na. Léegi nag boo bëggee boole ñaari wax yooyu, da ngay wax ni maanaam feeñ ak tur wi ci jamonoy taabiina yi la, waaye siiwam bam tasaaroo mi ngi am ci ginnaaw taabiina yi, ndax ci la mbir mi tasaaroo ba ñun ñëpp ñu jot si. Kon mbokk yi, lii lañ leen indil tey muy silsila bu njëkk mu jëm ci tasawuf. Inchaa allahu rabbi, bu soobee Yàlla dinañ ko topp nii ba mu jeex bu soobee Yàlla.